Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
وجاهدوا معهم في الله حق جهاده وبذلوا النفس والنفيس في رضوان خالق المعبود في الأرض والسماء، وطلعوا النفوس مع الحبيب في جميع المذاهب، وصبروا على الجهاد والبلوى والبأساء والضراء، والحمد لله بأحسن المعاد. الحمد لله الذي قصنا، الحمد لله الذي قصنا في هذا الزمان، الحمد لله الذي قصنا بهذا الدين في هذا الزمان العظيم، زمان الطغيان وسلب الإلحاد وكثرة الكفر والتكليف على الدنيا. رزقنا الله تبارك وتعالى أن تمسكنا به وجعلنا فيه علماء يدعو إلى الخير. نحمد الله على هذا. هذا ليس في الأمريكية ولا في الرؤساء ولا في فرنسا، حتى الحرب الذين جاءوا بهذا الدين. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi ndokkeel Mawlaay Cheikh Tidiane, wala boog ñu ngi ndokkeel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo ñu indi diine ji, waaye mu ñëw ci jamono bi nga xam ne jamono mbewte la, jamono bi nga xam ne jamono sànkute la, jamono bi nga xam ne nit ñëpp ñu ngi dëng topp seen bànneexu bakkan. Waaye ñu ndokkeel Mawlaay Cheikh Tidiane mi nga xam ne Baye waxoon na ne moom mooy central bi nga xam ne mboolem leer yi ci moom lay bale. Huwa jaamihu alladi yajmahu al anwaara wa huwa al ghaniyu waaye wa huwa al karim. Kon leer yi fenn lay balee mooy xadatu Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane moom nag la ñuy ndokkeel ci li nga xam ne indi nañu ko ci jamono bi nga xam ne yonent bi indi nañu diine ji ci jamono boo xam ne jamono bi jafe la, waaye Cheikh Tidiane nekk jëmm joo xam ne mooy central bi nga xam ne mboolem leer ci moom la ñuy génnee. Ñu koy ndokkeel baax a baax, ñu ngi ndokkeel Mawlaay Cheikh Ibrahim Al-Niass Al-Kawlaxi al-qaa'il: wal ummatu qasdi fihim an asuuqu foo leen demee bàyyi ila hadratil barri ilaahi. Ñu ngi ndokkeel Mawlaay Cheikh Ibrahim mi nga xam ne li mu bëgg ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ramas xeetu yonent bi yëpp jëmale ci xadara Yàlla. Kon wal ummatu, xeetu yonent bi, qasdi, sama namu namu man bàyyi, fii mu ci ñoom mooy an asuuquhum, ma ramas ñëpp foo leen demee mooy ila hadratil barri ilaahina. Kon ñu fa baax, ñu ngi am mbégte di wax rek li Baye waxoon la: innakum ijtama'una min kulli aqtaarin taxsiiman wa mahabbatan li ijlaali ala surur. Baye mu ne innakum ijtama'una, ñu ngi sant Yàlla bi nga xam ne yéen ñëpp daje ngeen fii. Lu tax mooy taxsiiman pour màggal, wa mahabbatan ak mbëggeel, li ijlaali ala surur, ngir mbégte mi ñu am tey. Mooy la mbégte nag, jënd mbégte mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nit ñi jógee nañ ci gox yi ñëw daje fii pour yéen sallallahu alayhi wa sallam. Baye nee na: wa haazihil majaalis wa haazihil layaali tasiidu fi mahabbati sallallahu alayhi wa sallam. Jotaay yi ak guddi yi li muy jëriñ mooy day yokk nit ñi mbëggeel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu dëgg la. Boo xoolee waaye faydu bi niñ bëggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeneen ñi du benn. Jotaay yi moo tax li tax ñoom jotaay yi war na leen Yonent bi nga xam ne mooy rasulun min Allaahi ak rasulun min anfusikum. Loolu nag kii ko may mooy ki ñuy nuyu te mooy suñu sëriñ, mooy suñu lépp, mooy Mawlaaya Sang Abubakar Barhama. Ñu koy ndokkeel baax a baax, di am mbégte ci teew gi mu teew fii. Ñun waa leen ak tund Saalum wala ba fédération bi yëpp am nañ mbégte bu baax a baax bi ñu dugg si Saalum Saalum. Namoon nañ la te namoon la, waaye namu nañ la nag. Bi nga ñëwee gën nañu am mbégte sax bi. Kontaan nañ tey bi nga duggee. Dama wala dama xool Baye Thiam ne ko: Baye Thiam, kontaan naa. Fu ma xool ak Touba dama kontaan naa, parce que wax dëgg nag xaane nit ñi xaami xaami yow namoon nañ la, xaami namoon nañ la. Dañ ma ne waaye sang bi na ñëw, bu ñëw lan ñu dañuy taal, waaye sang bi day ñëw incha Allah.
Wala bu soobee Yàlla sax léegi, parce que xam naa ne xaay bi sax nangu nañ ko, kon rawatina xaarif, kon ñoom nangu nañ ko. Sax bi bàyyi sax mu ne xaam mooy ñëpp, parce que xamul la xaam mooy ñëpp. Waaye ki ñu xatal fii mooy kan? Mooy Cheikh Ibrahim. Baye Niass moomu nag na nit ñi bàyyi xel, moom jàngaloon ne ayna Barhaamu wa ma Barhaamu hatta fannaw fi hubbihi wa haamu. Baye dafa teg question, dafa laaj mu ne ayna Barhaamu, ana Barhaamu ba pare wa ma Barhaamu saa bay jàng wa ma Barhaamu ak wa man Barhaamu du benn. Wa man Barhaamu mooy kuy Barhaamu, wa ma Barhaamu mooy luy Barhaamu. Bàyyi li laajte mooy lan mooy Barhaamu, moom kuy de, kon kuy xaaqil la. Moo tax mu ne tasanuuni insaana walaakinna nuuran yamshi alal ardi. Kon wa ma Barhaamu lay wax, wa man Barhaamu, wa ma lay wax, du wax wa man. Parce que xam ne tasanuuni insaaniyun, da ngeen foog ne man nit la, walaakin nuurun yamshi alal ardi, leer laa buy dox suuf. Moo tax waxul wa man, dafa wa ma. Kon nit ñi nañ déglu ñi toog, mu xam ne ñi toog, incha Allah bu ñëwee dinañ jàngal nit ñi wa ma Barhaamu, luy Barhaamu, luy Barhaamu. Question bu question la ci mboolem taalibe Baay, luy Barhaamu. Baay waxul kuy Barhaamu de, waxul kuy Barhaamu, luy lan mooy Barhaamu? Hatta fannu ba yéen ñëpp ngeen yokk fi hubbi ci bëgg ngeen bëgg ba pare waxaamu ngeen gërëm ci ban Baay. Kon li ci déggee mooy bëri na taalibe yoo xam ne yu gërëm ci Baay, loolu mooy dëgg. Ñu bëri na gërëm nañ ci Baay la. Kon luy Baay moo tax xaw bi bu ko way daf ne fa yaawul qalbi fi siwal Barham dawal.
ويا من القلب فيها حديث الله ببرهام، ويا من القلب فيها حديث الله ببرهام.
Kon foofu lañ jëm, mooy huyaamul qalbi fii xaaxo Yàlla ci boppam nit ñi dañ ci gërëm. Nit ñi liñ teg Yàlla loolu Yàlla moo tax nit ñi dañ ci gërëm. Huyaamul qalbi fi xaaxut, nit ñi dañ gërëm ci Yàlla ba pare xàmmee guñ lu Yàlla. Si wallaahu woote même yonent bi gaa yi dañ ci gërëm. Xam nga tax muy gaa yi dañ yonent bi kuy yaayam Abdallah, kuy yaayam Amina, ku ko nampal Xalimat Saadiya. Déglul Yàlla, Yàlla gën a xam yonent bi. Mu ne rasuulun mina laahi, yonent bi ci Yàlla la jógee. Est-ce que boobu Adama kii am na, Abdallah am na, est-ce que boobu Alima am na? Kon rasuulun mina laahi, kon yahimun xiyaamul qalbi fii haa si wallaahu wa taala. Même yonent bi gaa yi dañ ci gërëm. Mu ne yahimun fii jabaruuti. Cheikh Tidiane bii nga xam ne mooy borom jabarut, gaa yi dañ koy gërëm. Tijaan yi déglu leen tey dana leer. Ñi bëgg yonent bi déglu leen tey dana leer. Ñi woote xam Yàlla déglu leen tey dana leer. Da ngeen gërëm. Kasal na la tuuti. Même Baye Niass moo ko bi mu toog gaa yi dañ ci gërëm. Ma ne xiyaamul qalbi fii haawuti wallahu di barham yahimun fii jabaruuti kasal malakuuti barham. Léegi nag li ma soxla mooy Baye def ne wa laysa widaadi biqaa'i innama widaadi bi sukkaani. Mu ne tujaasibu faraasa xaawa bi ñuy wax ak laawa bi ñuy wax ak jabarut, Baye mu ne loolu taxul maa jóg moom. Li ma tax a jóg Baye mooy ñu dëkkee xaawa, ku dëkkee xaawa ak laawa ku ko dëkkee ak jabarut, loolu ma tax a jóg. Kon bu jël baat waaye ñëwoon pour waxtaan, dañ ñëw pour ubbi rek nuyu sang bi, wane suñu mbégte bu baax a baax. Suñu baay baa ngi nii, monsieur Mouride Mbaw, incha Allah dina ñëw ci bu baax a baax. Dañ bëgg jox ko wax ci kaddu taalibe yi moo tax Seydi Basir ñu koy ndokkeel. Moom a njëkk a wax ne seen jamaa fu ngeen toogee jëlal Jawaahir Rasaa'il benn lettre nga firi ko dem def jeex ci lu yéen. Moom fàtt na ko bi ma wax loolu 2009 la ma ko wax, te xam naa fàtt na ko, téléphone na ma ko wax na ma maa woon fu ngeen toogee jëlal benn lettre Jawaahir Rasaa'il nga firi ko, day def jeex lu rëy ci dëkk Basir. Jamono boobu noonu lu ngeen wuti ba saxut bi, jamono boobu wuti ba saxut bi, tey ñu wuti ba saxut ñu wax. Te nag Sëriñ Basir ñun si dañ gannaaw, dañ gannaaw plein.
Ñu wax day gaaw. Kenn ci lu tudd muy bàyyi na ko. Man araada, araada yuridu, muridu, muridan. Man araada, ku bëgg, lu ñuy bëgg, Yàlla ñu bëgg. An yakun ma'i, kon ci mbir mi mooy murid. Kooku dafa bëgg, am na lu bëgg rek, am na lu bëgg, moo tax man araada. Suñ benn Basir mooy kat Muhammadul Basir, kii may def mooy dégg ak kon nag bay caamu hubbul basiri nasiri wa abu man.
يبي بصير نصير مصطفى أبو بالخلائق من زال بيريب.
Ñu ngi nekkal képp koo xam ne toog nga ci jotaay bi. Wax dëgg am nañ mbégte bu rëy. Xam naa bu ñëwee sang bi war nañu nuyu mboolem ko xalaat yi toog. Ku mel ni Oustaz Omar Kabiru Ñaan, nga xam ne bi ñuy ñëw fii di jàng Alxuraan, tëdd fii def nii, loolu yàgg na. Dafa tëdd sukkandiku def loo xam ne jàng Alxuraan, gars yi ci gémmiñ gi nga ñoom boobu lañ jëm ci Oustaz. Ñu ne ñun kuy jàng Alxuraan ba bi foor te la gémmiñ ñëw lii ñu ngi koy doog a gis. Oustaz dëkk ñu la bëgg nañ te am nga fi tur lool, nga ndokkal baax a baax. Baye Thiam nga ndokkal. Waaye sang bi, gis nga Baye Ibrahima mii moom fii la dëkk. Chaque Tabaski day ñëw fii conférence te nag daf koy dugal bu baax a baax. Baye Ibrahima ñoo bëgg rek ñoo nekkee wax dëgg su ma limee lu ma matal, waaye su ma limee sang bii nii jot naa ñëpp. Ndeysaan Tubaay, yow yaa gën a xam ne waa réew xam ci yow. Yow moom boo naan ci ñëpp a naan Tuubaay, Tuubaay, Tuubaay. Loolu nag ren moo ko waral. Ñun sang bi rek lañ bëgg, ñun sang bi rek lañ bëgg. Ñun mooy mu yaa gën a xam benn xadaf bu dul Mawlaay sama baax xamuñ benn xadaf bu dul Mawlaay sama baax, xamuñ benn xadaf bu dul Mawlaay sama baax. Ñu jublu benn sang bi kese la ñu xamul tax bàyyi na laa taj ma xan na, bàyyi laa taj ma xan na bul boole ak kenn wal xayru ku dul yonent bi laa tukkul saa ila bu ko siyaar. Taalibe su ko dul matee laa wax du siyaare kul sa yaay. Taalibe bu ko dul matee du siyaare kul sa yaay. Moo tax siyaare sa yaay ku ma gaaw sa yaay taalibe bi, taalibe bi bàyyi laa taj ma xam ne bul boole wal xayru ku dul sëriñ bi laa tukkul bul nekk saa ila siyaare ko. Wa illa wa in mitta wa sey boo dee ci diggante ñaar ñii, siyaare sa yaay siyaare keneen, mu ne fal bayu faasa njaayante bi nga jaayante sa yaay dafa yàqu. Moo tax nit ñi seen imaam rek la faral. Ñu ngi sant Yàlla, am na mbégte 3 heures jot na te jaam yi toll fii am na kàddu yu ñu nangu. Nangu nañ kàddu moo la sang bi sang bi tarxam, waaye moo dem moo xalam yi toog nangu nañ leen. Sang Barham wala boog Mawlaaya sang Abubakar Barham Ñas Njaay, ñu ngi lay wax ne bàccam mi bëgg nañ ci moom. Wax dëgg neex Yàlla nag, porte-parole waaw, waaw, porte-parole, waaye bàccam mi bëgg nañ ci moom. Xam nga tax ñun dañoo nekk ci tund bii nii, kii nekk suñu président, waaye ñu rafetal ko ba ñun ndaw ñi xamuñ problème te buñ ko ñaawal mu gaañ, waaye ñu ngi ànd ànd rafet di duufal lu gën a rafetal. Suñ président bi dama yéemu bëgg dem mu aaroon tànga dañu am réunion tekki bi mu ubbee parole jox kenn sàbbal Aaron dafa parole ñëpp sàbbal mu ne ko li Aaron wax mooy dëgg. Loolu mooy man de bu ko neexoon mu digal la waaye président bi, waaye xew Aaron kon lii mooy ànd. Ñu ngi ndokkee bàccaam, ñu ngi ndokkee baax waaye caab yéen ñëpp ñu ngi ndokkee. Xam naa 3 heures jot na te kàddu yi mu ngi bëri te bëgg nañ xam-xam génn. Waaw, ñu ngi ndokkee ñëpp, macha Allah. Su ko defee dañuy jox Baye Mor kaddu, ñu ñëwaat ñu incha Allah nga ñu wax ci kaddu daayira bi, ñu dugg ci pare rek dugal Baye Omar Niang rek Alxuraan ji daal commencé incha Allah. Baye Mor, micro baa ngi incha Allah. Bàccaam may na.
Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdu ala itlaqi walhamdulillahi qadimul baqi. Fa fil jalali wal jamali naqulu alhamdu.
Wa fil kamali mazharul habd taraha annaha al-habla ilahina wa qalbul wara wa saatu bi tajalati Mawlana Mawlaya Mawlaakum Cheikh Sang Aboubacary Barham Ndiaye. Asala mbokk yi, ñu ngi lay kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di ko jox wàccuwaay bi nga xamante ni moom la ko Yàlla jox, di jiital suñu sëriñ, suñu sang, Sang Barham Ndiaye, di nuyu mboolem délégation bi, bàyyi kenn, ci turu jamaa bi yëpp nag ak turu fédération Saloum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di dalal gan ñi, di leen wax bismillah. Sang bi, comme ni ko maam waxee, kàddu yi mën na bañ a gudd, comme dañ ma jox ne ma waxal, mënuma ñàkk a wax, ndax bu nekkee da nga nekk ci daayira bi, ñi ëpp bëri ci jamaa bi ci yow lañ defee tëjjit, wala ci yow lañ defee tarbiya, wala ci yow lañ defee tariqa tijaan, ñu naan waxal waxu la, loolu day doy waar lool. Waaye nag il faut ñu feeñ suñu mbégte. Bég nañ bu baax a baax, ndax biñ gisee si jëmm ji fii ci dëkk bii di Loyenne, xam ne texe amat na. Doon nañ texe, waaye danañ gën a texe, day texel ñeneen ñi du ñun. Sant nañ Yàlla si loolu bu baax a baax. Kon mbokki taalibe yi ñëpp, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaara, di jox kenn ku nekk wàccuwaayam si turam ak jëmmam. Bu fi nekk di njiit day guddi te temps bi dafa xat. Président Malick Ndaw mooy ci président jamaa, moom ak ay moromam, wax dëgg Yàlla sant nañ ko, gërëm ko, ndax tey ku jël sang bi dafa jooy, jooy na jooy mbégte la, te moom ni mu jooyee ay moromam noonu lañ jooyee. Ñun xale yi waxaale wuñu, ndax kenn ku nekk da nga fanaaw, waaye nag sant na Yàlla, fanaaw bu ànd ak maqaama. Ñu ngi sant Yàlla si loolu bu baax a baax. Maam Cheikh, ñu ngi lay siyaara, di la jox yow si wàccuwaay, yow mi nga xam ne yaa nekk président fédération bi, Baye Abdou Thiam. Wax dëgg Yàlla, comme ni ko maam waxee rek, wax ji moom daanaka jaarati sax, day guddal wax, ndax nekk ñoo xamante ni fédération bi boole na ñëpp ñu nekk benn, mboolem dëkk yi luñ sore sore ñëpp, xol yëpp bokk nekk benn. Waaye loolu yëpp nag li ko waral mooy jëmm ji mu siñ sëriñ, ndax moo boole mboolem ñëpp, boole ñu def leen benn groupe, mu boole ñu bëggante te Yàlla tax. Di nga ànd bu doon ànd te Yàlla tax, wala dina yàqu, waaye ànd bi Yàlla rek moo ko sos. Moo tax sama jëmm ji xeebu na ci lool, waaye nag wax dëgg Yàlla xeebu na ci. Li ko waral mooy ànd te Yàlla tax. Suñu mag ñii ma leen fay, mag ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ànd nañ ànd bu rafet, dañuy jiital dafa kasaluñ ñu, waaye ñi tam ñu déggal leen, nangul leen nag, déggal nañ leen, nangul leen, ñoom itam ñu jiital ni dafa kasaluñ. Lii moo tax itam jotaay bi mën a mel nii. Soxna yi nga xamante ni itam ñoo nekkoon ci wàllu waañi, wàllu togg yi, te ñëpp ñu leen di beral nuyoo, di leen sant, di leen gërëm. Ñaan moom dañ ko bàyyi sant mu ñaanal leen ko, waaye nag il faut ñu feeñal ñu suñu mbégte si yéen. Ak ne supp yi, macha Allah, neex na lool, kontaan nañ. Kon loolu wax dëgg Yàlla wax jot na. Léegi xale yi nga xamante ni ñoo yor wàllu organisation bi, sant nañ leen, gërëm leen, seen liggéey rafet na, waaye dañ gën a góorgóorlu. Bu ñu demee ba nga xamante ni sang bi commencé waxtaan, wala kenn si mu xaram jël na parole pour waxtaan, na ñëpp toog, ñu dégloo si xel te bañ a dégloo xol, ndax fii ku fi toog boo dégloo ku nekk sa njëriñ rek nga fay jëlee, jëlee fi yokkute si saayir ak baatin. Waaye nag sëriñ di wax wala kenn di wax si mu xaram yi, ñu jóg jaabat ci biir, loolu rafetul, nañ ko moytu bu baax a baax. Xam naa ne wax dëgg Yàlla yéen a ci waar yi, waaye dañuy gars yi di wax fas lu mu daw daw ñu làmbali ko. Nañ bokk góorgóorlu si organisation bi, na gën a rafet. Yéen ñëpp siyaar nañ leen, sant nañ leen, gërëm nañ, waaye nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax. Macha Allah, nañ leen bokk taalib yëpp. Jërë ngeen jëf sant.
Jërëjëf, jërëjëf Muxadam, jërëjëf Muxadam. Ñu ngi ndokkeel, waaye dañuy def directement ci ñi nga xam ne ñoo doon bégal gaa yi, ñu toog ci tant bi ba ñëpp fa laa woon. Arona gis naa ko, sigar baa ngi naan ngaa jàpp baa ngi war sigar ngeen sigar boo xam ne, xam nga Baay radiyallahu anhu dafa wax mu ne haazihil kalima, baat bii di laa ilaaha illallah, mu ne maratan waahidatan, benn yoon, yastawjibu, dafay waral, duxuulul janna, dugg àjjana, yaxruju mina naar. Mu ne baat bii di laa ilaaha illallah, nit ki bu ko waxee benn yoon, war na koo génnee safara, dugal ko àjjana. Kon baat bi la wax, ndax bi ñuy wax nii la wala boog beneen la, wala boog lan mooy laa ilaaha illallah? Laa ilaaha illallah benn la, nit ki su ko waxee, Yonent bi mu bàyyi ko wax, mu ne wa haazihil kalima, baat bi di laa ilaaha illallah. Parce que dafa wax sax mu ne baat bi wàcc na ci Alxuraan 2360 marrat. Mu ne laa ilaaha illallah wàcc na ci Alxuraan 2666. Mu ne waaye nit ki su ko waxee benn Kon dafa mel nit ki avant muy wax baat bi mu woon safara, wax gi mu tudd baat bi moo ko war a génne safara, moo tax a jël. Waaye nit ñi nag ñi ngi wax laa ilaaha illallaah ba léegi, est-ce que ku nekk laaj ko est-ce que ndax fi ma nekkoon di wax daana wax baat bi ak fi ma ko waxee déplacé baat bi déplacé tuuti. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax comme leen bàyyi ndokkalee. Man damay wax en tout temps ma ne ku am sëy bu naqari xool seen gàtt ñu sigaral la, borom boutique bu toxul xool seen gàtt ñu sigaral la, borom kër bu dee sax dépassé am cekk cekk xool seen gàtt ñu defal daayara, kuy sukk porte ci nguur xamuloo ko xool seen gàtt ñu defal daayara. Xamul tax bàyyi ne mataana bani umrun ma déglu fa tunsi huruban kullu bàyyi dama.
متانا بني أمر مدحت إمامنا فتمسي عروب كل اسم لسلام.
Bàyyi mataana bani waxtu mu wuutoo amrun mbir saa su yeneen mbir ñëwee lu may def ma dëkk imaamana damay teg Seydina Muhammad su ma ko defee fa tunsi huruban kull subul salaam jafe-jafe yëpp dafay nekk yoonu jàmm. Kon pour sa sigi naqar rek xool saakee ñu defal daayar dafay neex. Monsieur Mouride da ngay bëgg ni xool nga ñu defal daayar da ngay jot incha Allah. Kon saakee ñu ngi ndokkal baax a baax, waaye ñu ngi tourné ci nuyu bu ñu doon nuyu di nuyu Baye Souleymane. Baye Souleymane ñu ngi nuyu bu baax, yow moom loolu xam ne nañ la xam nañ la bu baax a baax. Te mooy porte-parole Mawlaaya Seydi Abubakar Barhaamu Ñas Njaay. Gannaaw loolu dinañ ñëw ci ki nga xam ne daaw moom woon bis bi, mooy Baye Keba Seck. Ñëpp xam ko ci kaddu goo xam ne bu duulee nga xam ne moom wax na, ñëpp xam ko ci ndaw xiir ndaw pour mu def fay. Bu ñëwee loolu fii ndaw ñi la topp leen wax rek pour ñu respecté fay de, waaye respecté seen tarixa tijaan. Baye Keba ñu nuyu bu baax. Am nañ bi xam nga ñu wax daaw bi pare daf ne yéen waaye loolu laa bëgg ngeen ñëw may ma gàmm. Mu ne ñun looyeen ñoo ñëw gàmmal ko, ñoo koy sikkaral, ñoo Baye Keba bi fekkee gàmm yow la ko su bëggoon gàmm la fay am. Waaye lu tax mu ne ñun waaye looyeen la bëgg ñun tuddee ko looyeen ñëw gàmmal ko. Kon liñ ko defal daaw loolu moo ko neex, mais am yéen ci ñun yéen mooy Baye Keba ñu nga ndokkeel baax a baax. Gaynde Casamance Omar Mbodj, Mbodj ñu ngi lay ndokkeel baax a baax. Ndeysaan Mbodj am nañ mbégte, gis nañ ni ngeen ko defee Yàlla ba koo yàq mu ne gaynde sax Mbodj mii tey bu téye micro bi ngeen xam ne mooy toog na, parce que def na ci moom loo xam ne li may wax ak li may wax ça fait deux, parce que moom du wax nii rek, li may wax dina ko teg fenn. Ñu koy ndokkeel, di ndokkeel suñu frère monsieur Mouride Mbow. Mouride mii man sax lenn benn kàddu moo tax ma tuddee gàmmu gi. Daaw ñëw bi mu ne man doomu fayda, moom mu ne man doomu fayda laa. Kii mosuma xamante ne, waaye bi mu ne doomu fayda laa fii sama yaram dafa diis. Gis nga tey nañ fi daaw bàyyam daan tënk nag di joxe ba nim dañu ëpp. Waaw. Nee na suñ frère bi way jur bu góor tënk na nag dem ba guy na xam naa guy na xamul benn ndox kuy gaa yeneen jaay jaxal bi ngeen xam boo tëggoon seen jaxal fi war tamit solo puy di moo la jeexal, puy di mooy sa problème mën na borom mu jiit ko te ndax seen bi daanu wala nga am problème dafa garaawoon. Dafa ñëw ba puy di mu ne nag wa dee, mu ne ko seefe bi mu ñëwul nga demal tënk beneen nag yëppaat bi na ma wax sax Ibrahima. Gis nga am na jëf yoo xam ne du nii, am na jëf yoo xam ne du nii. Ñu ngi ndokkee bu baax a baax suñu paree Mouhamadul Basir nga xam ne bi mu jógee wee ba léegi ñun fekk nañ loo xam te duñ ko rat. Man yàgg moom ci dëkk bi de, waaye dëkk bi chaque àjjuma daa nga déglu waxtaan bi juma waxtaan woo xam ne ñu bëri seen xamee seen diine. Buñ fi jógee ba léegi dafay tëj. Kon moom liggéey rëy li yontu naan balligu anni walaw aaya. Def na ko. Ñu ngi ndokkeel baax a baax Sëñ Ousmane Gaye. Li tax ma tudd ko moom doomu dëkk bi la, waaye bu fekkee mu ngi fàttaliku 2003 wala 2004 dama jógee fii dem poste waaye àjjuma fekk ko këram naka suñ gàmmu gi yonent ko tuddee Mu ne man ci daayira bi laa bokk, bu la nga tuddee gàmmu gi. Te loolu moo ko confirmé. At bu jot da ciy jox loo xam ne dama koy rusat ci mbooloo parce que du bëgg ko tudd, waaye li si ni nga ko gis lim joxe amul ku ko tiim. Lim joxe moom amul taale mu gën tiim amul. Lim joxe ci daara bi taale bi tiimut ko. Te wax dëgg xam nga jabaram. Te li ci gën a neex mooy ambulance ñu amul problème moo ko jënd muy jox ko lu leen. Kon Ousmane war nañ la ndokkeel, xam naa bëgguloo ko, mais aji saw yi sax la ku def lu baax, lu baax la ngay fayee. Loolu moo tax ñu lay ndokkeel baax, xam naa ne bëgguloo ko sax, waaye war nañ la ko ndokkeel. Suñ cameraman yi nag, wax dëgg neex Yàlla, war nañ la ndokkeel baax a baax. Waaw, man sax yàqoo ma, dama falaat parce que yàqoo moom heure bu lu leen xewee dama ko gis fii. Te yow doo ko jox correction, doo ko jox passe, doo ko def dara, muy gën a xamal Yàlla rek di bisaab rek. Moom li bàyyi waral fàkku mu añu nii jadiirun bi nafsi te nag wartifaahi ma xabdatin, loolu moom moo kenn sax ku dul man. Bàyyi ne mbooloo mi waxtaan leen, su ngeen diisoo pare xam leen ne man rek maa yoo sant, maa yoo sant. Drapeau bu laal suuf kenn mënu ko yëkkati moom la say moom la say baal. Moom loolu mooy liggéey muy tasaare fay fu ne SBN TV. Ñu la ndokkeel, am nañ mbégte ndeysaan. Ba congaan ba congaan, ñu lay ñaanal baax nga yàgg fi am nañ ko waxee fay du kese nga kii moom moo jox ci Yàlla ba xamoo kenn. Ba congaan moom wax dëgg Yàlla suñu mbégte la. Ba congaan ñu lay ndokkeel baax a baax. Ñu ngi ndokkeel ci ñu dooma ki nga xam ne mu ngi bokk ci Xaadimu Rasuul, ki waxoon ne wa sababu xaybati baidan an Allaha tabaraka wa taala arada fi l asad an akuna safihan li jamii talamis. Mooy sama tooma Sëriñ Mamour Mbacke, mu ngeen gis ni mu toog di Mbacke Mbacke ñëw si jotaay bi. Sëriñam ma waxoon ne bi mu demee tukki ba ñëw dañ ko laaj naka sëñ bi tukki bi lu ko sabab, mu ne wa sababu xaybati baidan, sama tukki bi sëriñ bi lu ko sabab mooy wa sababu xaybati baidan an Allaha tabaraka wa taala arada fi l asad an akuna safihan li jamii talaamisati. Mu ne sama tukki mu sëy bi dara warul ko lu dul Yàlla moo dogal ci asal ne danaa tukki mu sëy, su ma ñëwee sama mboolem taalibe yi ma ramu leen. Kooku moo toog nii Ousmane Talla, ñu koy ndokkeel bu baax di am mbégte bu ñu la gisee si jotaay bi. Suñu président Baye Balla, xam naa ne gudd na waaye bëgg naa waxtaan neex, waaye dafa am loo xam ne mën naa Yàlla moom su nga Baye Balla bi ku ne xam ne mag la. Billahi wallahi, démb ñoo ko moom, démb ñoo moom ba 2 heures du matin. Bépp lu ñuy defar dafa jox ko, maa ko yóbbu. Su tey nii mooy taal ma dem yóbbu, su tey moom mooy taal ma dem yóbbu, wala mu ne bindal ma diw ak diw ak diw ak diw. Daa ne ko ci dafa nangu la bu la waxee bindal ngay bind bind coow coow nii gërëm ma lii laa wax. Nit ba koo jox koo jox rek nangu la. Kon moom xeebul kenn. Baye Balla ñu la ndokkeel, am nañ mbégte bu baax. Li may def nii moo ko doon yor, xaalis jamaat maa ko téye, mais moo ko doon yor, mais mosu sànq benn dërëm. Di nga jàkk jee nga xam ne maanaam daa mooy ko dëkk ne su ngeen ko dundalee seen lépp dund, waaye bu ngeen ko sàgganee seen lépp tee buñ koy liggéey moom bu ko nit rombee joxe 200 pour ataaya daf koy bind. Ak bu leer ñëwee dana ñëw ne 200 yi jiw moo ko moo jox ko pour ataaya. Kooku jub na. Ñu ngi leen ndokkee Baye Balla, am nañ mbégte ci bu baax a baax, am nañ mbégte bu baax. Yàlla taxaw ni laa waxoon ne alaa laytu sirri hal yara naasu maa yara walakin sudura haala qulub. Wallahi dama gis ci Baye Balla bi mbëggeel gi moom ci xalal Yàlla su ko njabootam gisoo dinañ sakkoon ci dëkk ñi dëkk ci tund bi bu gisoo moom ni mu bëggee xalal Yàlla bi ñoom ñëpp dinañ jooy. Baye Balla ñu ne ñaan Yàlla baax, di nañ sa bëggeel, gis nañ ci taxawaay ba léegi baax te bu ko neexoon noppul, mais moom ñu encadré dañuy wan maamu defal nii defal nii, maamu defal nii defal nii, te bu ko neexoon mu noppul nag. Baye Balla am nañ mbégte bu baax ci yow. Sant ñaan yi Xam ne moom xam ne dafa rëy, balaa koy yëngal sax muy dem, waaye turu Loyeen, turu Loyeen bu demee ci jama fekk jama Ansaaru Diin ba suñuy bind Loyeen, Loyeen Seex Tijaan bi ñuy bind moom moo tax Ansaaru Diin bi ñuy bind Loyeen, Loyeen Seex Tijaan bi ñuy bind moom mii la. Kon loo ci déggee mooy li ma la sant moom taxaw na ci, mooy Ansaaru Diin taxaw na ci ba suñuy bind si nekk moo la kanam. Ñu ngi la ndokkeel baax. Baye Magaye, Baye Magaye, yow xam lu ne wax Baye Keba ñaara ñaar dafa jeex a jaawale, mais Baye Magaye dafa jeex a jaawale pour nga wax nii nii rek mu dem sama la ah ndeysaan maam si ne ko def na ci. Waaye Baye Magaye wala Baye Keba, Baye Keba man Baye Magaye la wax te ñun ñaar teewuñ nii. Baye Magaye la wax, Baye Keba dégg nañ ñu ne yàgguñ ci, waaye si ndaara yi xam naa tamit mu ngi fi wala ñëw na fi Xalifa Mouhamadou Bassir ñëw na fi, Baye ñëw na fi, ñu leen ndokkeel baax. Moom yàgg na wax ma ci wax yu rëy a rëy parce que dafa bëggoon te Yàlla tax. Ndeysaan ñu ngi ndokkeel ñëpp. Kii ni ma jox benn waaye mu ne bay ci bi Diouf moom tamit ñu ndokkeel ko, ñu ngi ndokkeel baax a baax. Waaye man sax xanaa kay su ma duggee ci bàyyi bi ne mën naa leen ñëpp daamu commencé li kër jot di te xam-xam bu gën a teewal ko. Bàyyi ndar yi ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi am mbégte bu rëy. Yow moom taalib yëpp xam nañ ne mel sama barxaam te dina ñun nag loolu la bëggee nag. Xamul tax ñun man de man moom képp ku yëg drapeau ne man xamul yow sax te bàyyi ndar nii boo ko fekkee mel na sax ba muy xutba yow sa xel dem fu dul mel na bàyyi. Waaye maa kenn nag dama leen ndokkeel, dama jóge fi dem benn daara foofu nag imam bay daal sax imam nu mu tuddati bay moo turé keroog xutba gi mu def, xam nga man li ma neex ci daara Baye Niass wax daara seen yaay damay daara Baye Niass dañoo bëgg baax ba boo yëngu dañu jox lu jeex. Keroog mu tudd daara la daara mu yëg xutba imam li ko jox sa xaalis fekkee plus de 50 000 jeexal na, ñëpp a ko may xaalis ci daara muy xutba daara ñëpp a ko may xaalis. Loolu ngeen bëggee ko jëm ci daara. Kon moo la ñuy kontaan naa, maa ngi guddal te xam naa xaaru leen ma ñii ngeen a xaar. Su ko defee day ñëw ci play yi, bu fekkee kàddu yi sooy na la kàddu yi jeg si ñu dugal play yi, ñu jox leen seen kàddu, jox leen seen kàddu. Suñ ci jógee rek dugal Oustaz Omar te bii mi ñaan mu jàng Alxuraan, buñ fi jógee dugg ci gàmmu gi incha Allah directement. Kon Moussa Mouride ñu lay bëgg muy ndaw moom la ñuy dugal ci kanam tax suñ paree dina ko jox kàddu lépp lu bëgg a wax wax ko. Nee naa ko yow dama woo téléphone ma ne ko yow ci fay nga judd, ñu ne képp ku ñun kuñ bëgg ku ne ku judd ci fay lañ gën a bëgg te yow doomu fay nga sa nga baax xam war nga laa xam bu baax war nga tegu noo ko ma ne ko même xaa bi ñu ngi daw sa nga baax pour ñu xam leen, même ñu tijaan ñu ngi daw sa nga baax pour ñu xam leen, même tijaan ordinaire ñu ngi daw sa nga baax pour ñu xam leen. Kon yow mu judd ci fay nag mu ne maa ngi jërëjëf yow xam nga sax li ma def ma ne ko waaw yow doo fay nga te ñun fay la ñuy déggee. Xam nga tax Alxuraan mu ne innamal mu'minuuna ixwatun, loolu wax ba bàyyi jàmm, innamal mu'minuuna ixwatun ban gëm am na ñu gëm Yàlla te gëmuñu yonent bi. Kon ñu gëm Yàlla ci biir Yàlla ay mbokk la, waaye boo ñëw ci yonent bi mbokk bi leen bokk fee ngeen bokk. Ki nga bokkal yi gëm yonent bi ay mbokk ngeen, waaye boo taxul ñëw ci Yàlla ñëwul bokk leen bi. Ki nga bokkal si kaw sa teel boo bokk ngeen, waaye boo taxee ñëw ci baay te ñëwul bokk leen ci baay. Kon ki nga bokkal ci baay moo nga bokkal. Kon yow suñ kat xamee na ñu ne yow du ñaar benn la. Su ko defee indi kaloom bi baax way leen ko bii kaloom bi jox kaloom bi jox leen ko, way leen ko kaloom anam kaloom bi ana kaloom bi ana kaloom bi.
Ko defal sunna tam tati salaatu. Dafa leen ko sunna tam tati salaatu. Su ko defee muy mën nga ñëw fii jël sa kàddu. Incha Allah ñu def benn traité dugg ci gàmmu parce que ñu guddi. Mën na ñëw rek ne ko maa ngi nii nga jàll say kàddu incha Allah. Su ko defee nee na daf bëgg ki muy ànd ci liggéey bi te mooy Abdou Seck, ñëpp xam ko ci jamaa bi, mu ñëw fii wax ci moom tuuti, ñu jox ko mu wax moom tam ana Abdou Seck. Su ko defee gàmmu moo ñu tax a jóg nag, 300 quelque jot na te war nañ fi gàmmu gàmmu gàmmu. Su ko defee micro baa ngi nii nga jàll ko mu jàll ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di gàttal kàddu gi comme ni ko sëñ Mamour waxee, ndaxte jotaay bi yàgg na te xam-xam la nit ñi déglu. Ñu ngi nuyu suñu sëriñ sang a Seydi Aboubacar Ndiaye ca Dakar. Sang nag mooy ki tiim ñëpp, soo ko yëgee soo ko yëgu, sang Ndiaye moom tiim na la ñëpp. Di wax la rek suñu xarit bi di Mouride Mbow, nga xam ne moom lañ parrainé bis bu màgg bii tey. Biñ toogee sama néeg, mu ne li ma gën a neex ci àdduna mooy bis bii tey. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma daf may fàttali sama papa Pathé Mbow, ndaxte moom Mawlana Cheikh Ibrahim rek la bëgg gëm, samp gétt di ko jox nag ba keroog muy faatu ñu ko jox nag. Nag yi dégg naa ëpp na fanweeri nag li mu yóbbu Medina Baye. Papa kii mu jàngee ngeen fii, bàyyi ko fi dem Nioro jàngi, bàyyi ko fa dem Dakar jàngi, bàyyi ko fa dugg avion dem France yokki xam-xam. Yokku rek la doon def, waaye ba muy dem am na xam-xam. Bi mu demee jàng foofu ba pare am fa liggéey, dagg salaire ba ñëw ne moom daal lépp xam Sénégal la bëgg mu barkee, Sénégal la bëgg mu tekkee, Sénégal la bëgg mu saxee. Kon Seydi Aboubacar Sang Babacar Ndiaye, sa taalibe ngi nii, nga ñaanal ko Yàlla def ci moom lim bëgg yëpp, Yàlla may ko ko, fatu yëpp Yàlla jox ko ko, fatu àdduna ak fatu àllaaxira. Ginnaaw loolu, kii sama xarit la, ñëpp xam nañu bàyyam laa àndaloon, mu ñëw ma ànd ak moom di ko accompagner, muy ku baax, di gor, di koo xamante.
Dem leen lijjanti groupe bi bal yi lii.
Allo, allo. Waaw, ñu ngi jégalu rek di sant Yàlla. Ñu continuer kàddu yi rek te gàttal ko. Muy koo xam ne nit ku baax la, gor la, te itam taalibe la, doomi fay bi la. Wax na ko biñ ko tuddee bis bi ba léegi, nee na yitteem yëpp mooy bis bi, xalaatam, xolam, bëgg-bëggam yëpp mooy bis bi nga xam ne moom la ko daayira Loyenne bi tuddee. Muy koo xamante ne ni yitteem yëpp Baay Ñas, bu bëgg Baay Ñas a ngi nii. Bi muy ñëw nag, muy ànd ak délégation, daanaka lim par nit dafay métti, mais daal mun na la wax ne arrondissement Médina Sabakh, dëkk bu ne am na ku fa bàyyi ko ànd ak moom. Ñëpp teew nañ fii ànd ak moom, accompagner ko, kontaan ci bis bi comme ni mu ci kontaanee. Damay gàttal su may wax rek, li des moom bu ñëwee dina ko mottali. Mu ne mu ngi bëgg Sang Njaay ci xolam. Sëñ Mamour mu ne 50 000 yi nga joxoon ko Sang Barxaama, moom la ko siyaaree. Waaw, mu amee ndox. Nee na mu ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko ay bëgg-bëggam ci saayir ak baatin, ñun ñëpp ñu fekkee ko fekkee xéwal yu mag yooyu, parce que borom xam-xam la. Nee na itam daayira bi biñ ko ko tuddee def na ite, mais lim am xeeb na ko, ndaxte bu doon bu amul 1 milliard yéene na leen, mais nee na enveloppe bi 50,000 ci moo leen ko jàppalee ci gàmmu bi. Kon kii defe naa ne wax dëgg Yàlla jar na tàccu. Macha Allah, murid Maw, yal na la Yàlla jàppale. Ñun ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Man nag dama kontaan parce que bis bi daaw ñu ngi ko parrainé suma mag Keba Seck, ren ñu parrainé ko suma xarit Murid Mbaw. Loolu dogalu Yàlla la. Yal na Yàlla gërëm jëf yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey Mamour sama xarit, sama làmmiñ lottu na sax ma wax ci kanam sang bi. Bés bi nekk na bés bu kawe kawe ci man, parce que fi ma taxaw daf mel ni dama jàkkaarloog sama waajur bi ma jur di Faati Mbokk. Sama xol tooy, sama xol tooy na lool. Pare yi ma mos a am ci àdduna, yaakaar naa bii moo ma ci gënal. Di wax ne président fédération, moi je suis de la fédération de Sang Barham Ndiaye et je m'inscris et j'aurai ma carte. Donc dama ne fédération boobu nga xam ne Mame Seck jiite na ko, doom laa ci, taalibe laa ci, membre laa ci, lépp lu ci war képp ku mënu doon ci kaw ba ci suuf la war mooma ci war, te dama ko war a def. Kii colonel la ci pays bi, colonel la, du commandant, du capitaine, du caporal, colonel la ci grade yem. Mën naa wax ne chef d'état-major la ci pays bi. Foo toogee déglu ko mu wax défendre ki nga xam ne mooy Mawla Cheikh Ibrahima Niass, booy taalibe sa xol dina ko yëg. Man doom laa ci faydu bi, bu ma ñëwee sax jarutoon ngeen may tegal fauteuil, mën naa toog ci suuf, parce que loolu lañ mën naa mbatal. Sam papa lépp lu mu am def na ko ci faydu bi, fa mu tegoon tànkam bu moom sañee dinaa def lu jéggi la mu def, te incha Allah dinaa ko gën a jëmal. Di la wax ne ñu ngi lay dénk suñu bopp lu bëree bëree bëri, yaakaar nañ li ci lu bëree bëree bëri bëri. Yàlla def na si papa dëddu nañu, mais bëgg nañ wéeruwaay, te yaakaar nañ la doy nga ñu, te xam naa ne mën nga ñu couvrir, te boo ñu couvrir fañ bëgg a yegg dinañ fa yegg, te dinañ fa yeggale pay bi fii ci commune Ngayène. Man loolu xam naa ko. Sama yéene ci Loyenne du ma ko waxati waa Loyenne, jarul ma koy wax waa Loyenne. Fii Loyenne sama papa moo ma téye ci lalu hôpitalam bi ne ma Loyenne dañ ma jël lu ne, samay wëllëre leen ak fépp sama wëllëre ne ci arrondissement bi, ci commune bi, téyel ma ko. Abdou Seck mii sama mag la, du sama militant, parce que sama papa moo ma ko dénk. Donc ak lu ma lu xew maag moom leneen la waaye du politique. Donc Mamour, Yàlla def na xamaale bi, mais li nga ma defal nit bokk naa ak nit ndey ak bàyyi te mën a loo ko. Bés bii bés gënu ko rëy ci man. Lii de ma sol, li ma ciy gis sax man yaakaar naa ne man moo ko exprimer. Di wax ne Père Malé kontaan naa, samay kilifa rek ñoo fi toog, ñoom tonton Alaj Kewa ak ñoom tonton Sakho mi may gis, ñoom tonton Babou Omar Niass Male ak tonton Ousmane. Wax nga léegi lu am solo, mu nekk un acteur de développement. Dama ñëw, bi ma ñëwee Loyenne mu dawal oto ñëw ba yegg si man, Ne ma murit maa la doole leen 4000 yi. Barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Donc li ko ñor pays bi la, li ñu ñor pays bi la. Ñun fii Loyenne amuñ ci kër bu ñu mënul dugg, déedéet, amuñ fi de, parce que li ñu bokk moo ëpp lépp lu ñu mënul seq, muy pays bi di Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di ki nga xam ne mooy Mawla sang na sang Barama Ndiaye. Kii sunu sag la, maam seet sunu mag nga. Bi ñuy doon gune lañ lay xam ba tey, di la ñaanal xam-xam bi gën a yokk. Man de bu ma toogee France seetaan la télé, dama daan toog taal YouTube di la déglu, di ko sagee, muy sama contentement bu mat sax. Moo ñaange boo koy xam université la. Donc suñu sag ngeen yéen ñëpp, càmm yi déggante nañ ay yoon yoon, ay mbokk lañ. Donc di wax ne Dubaï moom c'est un ami, moom Yàlla moo def ñu bëggal ko moom itam suñu bopp ci lu bëree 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 bëri. Vraiment moo am rek koo xam ne kàddu gi macha Allah. Di wax ne sëñ bi mën nañu guddal, mën nañu guddal, waaye ñu ngi lay dénk suñu bopp, ñu ngi lay dénkaat commune Ngaye. Ah, li fi leer bëri na de, sa ñaanal ci li fi leer ci lamp 2014 courant commune Ngayène benn dëkk amu fi courant. Tey boo xoolee li fi manqué courant dëkk bi ñetti dëkk lay doon, te yaakaar naa ne sa ñaan, sa làmmiñ, léppam ci. Te xam naa ne boo ñu ñaanalee li nga xam ne mooy tali bi war a jógee mel na sabax dem ba Nganda am, boo ñu ko ñaanalee Yàlla def ñaanal ko coono bi teggee ko ci kaw jaam. Te xam naa ne man nga ko, te suñu bëgg-bëgg la. Man de li may wax, tant que maa ngi am bakkan di dund, sama mébét ak sama bëgg-bëgg ci commune Ngayène dañ te la ma doon yóotu it bu jotee dinaa ko yóotuwaat. Te ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu ci sàkku teef la. Gën nañ la dénkaat suñu bopp, bëgg nañ nga nekk ki ñuy taxaw li nga xam ne nii mooy reen yi tee ba kenn duñu mën a daane, te xam nañ ne mën nga ko. Danaa jóge fii, man dinaa ñëw ba fa nga nekk seet si la, gën a waxtaan. Am na loo xam ne mënuma ko wax ci biir bi, mais loolu lay def. Di wax ne man set sama carte fédération su ma ko mënee jël suba sax dinaa ko jël. Voilà, loolu noonu di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Maodo, yal na la Yàlla gën a dëgëral, yal na la Yàlla gën a dëgëral. Li ma lebal muy ker, bu dee ker yal na la ko Yàlla fay muy guddi. Voilà, kontaan naa, je vous remercie.
Jërëjëf. Dama lay sëñ bi. Waa ñu may waaye ndeysaan, ku dégg kàddu yi muy wax da nga xam ne lii mbëggeel bu ne ci xolam bi la. Waaye arab yi dañuy wax naan man lajjal baaba wa lajja wa lajja. Arab yi ne ku fëgg bunt bi di fëgg la nga dugg. Bunt baa ngi nii nag, fekk bi nañ ne ko mooy loolu indi nañu ci kanam Mawlaaya sax Abikar Barhaamu tuddee na gàmmu gi bunt la boo fëggee rek incha Allah dana dugg. Kon man lajjal baaba wa lajja wa lajja. Dañuy def directement ci suñu sëriñ, suñu mbégte, te mooy Mouhamadul Basir, dëkk fii ci Loyenne, liggéey bi loo xam ne bu imaam toogoon fii tey, imaam ñu ko nuyu nag, waaye imaam am nañ mbégte ci moom. Dama ko nuyu ci ngoon gi, mu ne ma biñ mel sang bi ñëw na, dama kontaan ba xamul wala. Mu ne ma sama kër yëpp laa ramaas. Mu ne ma li ma jiital ëpp na 100 nit. Dem ci ma waa saga bi Barhaamu waxtaan ak waxtaanu yàlla. Ma ne ko imaam kon nag kontaan na. Mu ne loolu moo tax, waaye wér gi yaram laa xamut. Ma ne ko boo defee loolu ñun doy nañu. Waaye imaam mii bu toogoon fii tey, balaa ma wax Basiir mu jël micro bi, parce que moom xam na ni Basiir lu mu def fii ci dëkk bi. Kon Basiir damay wax à tout le temps ma ne suñ gàmmu gi ak suñ conférence bi ñuy def fii, mais moom dina ñoo xam ne dara, ñii ñëpp xam nañ dara. Jublu ci lu képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal fay ñun ndokkeel ñun loolu lañ jublu. Képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal fay ñu xam la, jël nañ diisoo ñun Fityaanu Sidqin bu Mawlaaya Sang Abikar Barham ak Sawratu Sang Barham. Sawra nga loolu lay ñëw, Sawratu Sang Barham war nañu dugg fii si tuuti, waaye guddi gi xam naa dina ñëw. Basir ne ko ndax ñun way leen ko rek bi kado, way leen ko bi kado, ñu jox Basir kado incha Allah. Basir kado bi lañ jox sa Tijaani, mu jox ko moom tim ak Caam tete fara Basiir ñu la ndokkeel baax. Yow dëkk bi ñëpp la ma doon jërëjëf wax dëgg.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Say kaddu sant Basiir, micro baa ngi nii, say kaddu sant ngi jàllale ko. Incha Allah ñu continuer balaa bët set ñu gàmmu gàmmu ko neex a neex. Micro baa ngi nii.
ما شاء الله. الحمد لله الذي أشرق النور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله مطلق اللسان الباري، ثم سلامنا على المختار بصر الوجود مركز الأسرار سر الشؤون ومجمع الأنوار حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jotaay bi, ñu ngi leen di nuyu képp kenn ku fi teew ci turam ak jëmmam. Ñu ngi koy ndokkee itam, waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla tekkiloo ko jotaay bi ay yooni yoon. Gannaaw ndokkeel li ak siyaare bi lépp jël nañ ko tànku ko delloo ko suñu sëriñ sang Aboubacarin Barhaamu Njaay, di ko nuyu nuyu lislaam, Mooy ñu ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Sang bi, ñu ngi lay ndokkeel. Ñun dañuy kontaan bu baax ci jotaay bi. Fii lañ juddoo ñun, fii mooy suñu Las Casamance. Dëkk la boo xam ne lépp lu ñu fekk ci faydu lu ñu nekk nekk ndaw faydu fii, ñun ci ndaw yi faydu yi lañ bokkoon di faydu yi teg nekk nañ fi ci faydu ba Yàlla génne ñu fi, yóbbu ñu ci beneen suuf. Ñun dëkk bii lañ dëkk, fii lañ amee bac, fii lañ jàngee alquran, liñ jàng lépp bu ñu ko Yàlla war sagalee fii lañ ko yóbbu si jàkka ji. Suma mag moo ko daan jiite. Bi mu demee moom la ko Yàlla jox, maa ko jiite ba keroog may bàyyi ko fii la dem.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah.
Dëkk bi itam faye nañ ma loo xam ne duma ko mos a fàtte ci kaw suuf. Mooy lan? Taxaw ci jotaay boo xam ne sanga Abubakar mu sa gannaaw, amul sikki ne yow wóolu nga ne mooy xalifa yow ci kaw.
La ilaha
Xam naa maa jiitu rek, maanaam lii may jooy sant Yàlla, maanaam lii dafa neex ci man, neex boo xam ne lu rëy la. Amul doomu dëkk bi ku ma mën a seede lu li may wax, mais man li ma bëgg sang bi seedal ma rek nangu ma sama taale.
بكيت وأفنيت الدموع فما البكاء سوى هالة للقلب من حرقة الشوق.
Alhamdulillah,
بكيت وأفنيت الدموع فما البكاء سوى هالة للقلب من حرقة الشوق. على جالس المختار بالحب موردا عن القيد تأتي للمطالب من فوق، فتعلم أن ما كل بيدا شامة وشربا أمرا عن ذي الميش والفرق. شام شوق النبي مصطفى الأدمي، فهل ترين من بعد الدموع دمي؟
من بعد دموع دمي.
ترى البكاء تبيض من عرم دم ولا عجب من شيء العرم.
Gannaaw bu ñu sang bi seede leen loolu, dañ koy sant Yàlla, mais dañuy gërëm waaye dëkk bi, dañuy gërëm képp ku dëkkee ci dëkk bi, di ci jiital borom dëkk bi. Ñu ngi koy ndokkee bu baax, nga xam ne tànt bi ñu tàmbal ko ci dëkkam bi, ki fi teew moom mënu koo xam fekk àggul ci moom, waaye nag xam ne góor la boo xam ne Baay Ñas wax na ci moom démb. Baay mu ne wa nasatuhu kansiyatul xaqi wahdahu bisaaka aataana qaasiman wa muqassama. Kii moo ñëw séddale, ku ne ma jox la sax. Kii rek moo toog ñëw ñëpp wax ñu ne suuf sii kuy dox ci suuf, ku nekk na xam ne suuf si Cheikh Tidiane moo ko moom. Kii moo ñu ñëw wax ne asamaan si yonent bi moo ko moom. Kii moo ñëw ñu wax nañu ne jaww ji Baay Ñas moo ko moom. Kii moo ñëw wax ne ndox mi ka fa toog mu ngi ci gannaaw. Kii moo séddale. Kii moom la ñu bàyyi, moom la Yàlla dencoon ca ësal, muy daw ci pay bi, di daw ci ba toog xadratul baqaay nekk di jëmm. Jëmm nag dañ ko yomb a xeeb, mais jëmm la ju Yàlla denc mbootam. Kii ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Man sang bi xam ne gi may xam ne dama ci kontaan. Man sang bi su ma joxee loxo ne ma Bachir, xam naa ne man bokk naa ci mbooloo, ndax ku la xam ne xolam fàttewul la, xam naa ne fu mu jëm ànd naa. Maa ngi ndokkeel Yàlla si sang jaay, maa ngi ndokkeel dëkk bi yëpp, maa ngi ndokkeel kilifa dëkk bi, mooy ñi nga xam ne ñoo fàkkoon faydu am nañ leen ñu ñëw liggéey, mooy mag ñii nekk di fii ci faydu bi. Lu jafe mu ngi nii, fàkku faydu ay ndaw ñëw nga nangu leen a jiital toog ci suuf, lu jafe. Ñu ngi leen ndokkal yéen magi faydu bi, di jiital ci président bi, di ci teg imam, di ci teg Cheikh Tidiane Ndaw. Ñii ñooy magi dëkk bi. Démb bi muy tàng ñoom la woon, waaye bi muy neex ñu bokk ak ñi nekk di lekk. Bàyyi na sax ñu wax ne fa faada minni dururul maani doona taamuli wala taani man saaqaha yasiru sayrul abadi bismil maarif bi faydil madad. Fii dañuy mit wittee meññetam faydu. Nit mën naa nekk fu nekk def nga lu ne ci faydu, waaye boo bëggee witti meññetam faydu ñëwal fii. Loolu Yàlla moo ko def te def na ko ci loxo sang Abubakar Mbarhama Njaay. Bàyyi na sax ñu joxoon rendez-vous, daf ñu naan wa maratan uxra tarawna ajaban min faydati sal xadmi imaamu nujaba. Jeex loolu rek la ñu bàyyi waxee dafa jeex. Kon sang bi ñu ngi lay ndokkeel, waaye ñu ngi ndokkeel ci Yàlla Cheikh mu sang Abubakar Mbarhama Njaay. Maa ngi kontaan leen. Nit bay na tool ba pare góob, nit bay na moom dugg na ci diina islam ji, mu am ndundat mu dugg ci diina islam, waaye booba guddee sang bi wax na ko léegi ci tàkkusaan, mu ne nit dana ji ba pare mu sax te fekk doo cere, mu am gub fekk doo cere, mu am gata fekk doo cere, mu am gub fekk doo cere, waaye la nga ji woon bu jël si xaatee rek da nga cere. Bàyyi na mu ne ay ni sirrin jaa jahran seen saali moom ci saali. Bàyyi mu ne jëmm ji nga xam ne moo doon jëm Yàlla ji mu ji woon feeñ na tey ci kaw.
عين سري جاء جهران وامتثالي واتصالي، عين سري جاء جهران وامتثالي وامتثالي.
Waaw, ñu ngi gën a Yàlla si tëj bu baax ci njiital Mohamed Lo muqaddam. Gis nga jotaay bii lu ci waay góob mu góobee ko. Jotaay bii lu fu waay góob lu ne ak fu waay toll fu ne gërëmee ko Mohamed Lo. Mohamed Lo moo fi njëkk a taxawal daayira bi fii ci digg dëkk boobu. Maa ngi fii muy andi bitey, muy maj soog ñi andi bitey ba mu yàgg sang jaay ñëw. Maay moom ñuy waxtaan ca xam-xam, mu ne man damay gàddaay dem wuti xam-xam. Yàlla gàddaay loo ko mu dem Dakar ñëw, mu ne ma man de gis naa koo xam ne dama ko waxoon dama bëgg a gàddaay, mu ne ma demal liggéey te ñoo am xam-xam. Muy sang boobu gën ba xam Njaay moom mi moo ko wax lii moo ko fi ji ñu ne daayira man def naa ci conférence Touba yi jaati ñëw fii def gàmmu, mooy seen gàmmu ko nekk 2009. Booba laa bàyyee ko ñoom def taj ji ci Abdou Thiam mi. Man maa def conférence dem def taj ji ci Abdou Thiam, bàyyee ko fi ci Abdou Thiam 2009, 2010 ma bàyyee ko fi def Dakar sang Abdou Karim Xama Njaay. Kii man gëm naa ne Yàlla moo ko te wàttee ci jàmm pour ma texeel leen. Baay Ñas dafa waxoon ne Yàlla dafa wax ci Alquran ne yonent bi wa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Baay Ñas mu ne yërmande jooju man la, yërmande ji Yàlla wax ne moom la yónnee yonent bi, man Baay Ñas man la.
Yërmande Yàlla ji ku la xam ñas xam na Sénégal, yal na Yàlla def ci ndongol. Yërmande Yàlla ji ku la xam ñas xam na Sénégal, yal na Yàlla def.
Nii rahmaniyatullahi inda man yuhibbuni. Waaye man Baye Niass maa yërmande Yàlla ci ñi ma bëgg. Kon yërmande bu nekk am na mbugal. Mu ne wa naarun fi tariidin mujaadala, maay safara ci képp ko xam ne dafa takk ak dàggaage ak man Baye Niass. Kon Baye Niass moo wax ne yërmande Yàlla képp koo bëgg ci Baye Niass ngay ñëw dara mën a am yërmande Yàlla. Soo ñëwee ci Baye Niass nga xuusal si biir Baye Niass ba xam lan mooy Baye Niass. Soo ñëwee nga jël yërmande. Ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi ndokkeel waaye dëkk bi baax, kontaan nañ. Lépp loo xam ne ñu ngi ko doon mébét jot ko, jot nañ ko tey. Murid moo jiit na ma ci wax, waaye li ma am amul ko, li ma am nii amul ko. Man gëm naa masaahir Yàlla yëpp topp leen. Mbokk saahir bi génn ma xalaat yëpp topp. Te loolu Baye Niass moo ñu ko sant. Baye Niass dañ ko laajoon al maarifatu ismu saahirullah, ndax dañ xam borom saahir wax nit mën na koo xam. Waaye mu ne kam maarifatu ismul azam, waaye mu ne laa yudriku bil bil laa yudriku bi saw bil awraaq. Biñ ko mos ci wax ci ay wax mu ne laa yudriku bil aswaaq. Si nga nit ki xalifa Yàlla bu xalifa Yàlla ñëwal ci moom. Boo ñëwee ci moom laaj ko lu mu xamul, dana la laaj loo xamul, dana la delloo ci Yàlla. Bàyyi mu ne fa jamihal awraat kitaabun tuxadda saahibu ala sey. Bàyyi mu ne awraay bi yëpp dañ ko préparé taalib bi mu àgg ci sëriñ bi. Awraay bi yëpp mooy masaay pour nga jàpp ni dem fa dem ci sëriñ bi. Mu ne saa yoo àggee ci sëriñ bi rek di nga sëgg nga fatal ko awraat bi, nga bàyyi awraat yi boo tàqu ci Seex bi jàpp ci sëriñ bi. Su ne astaghfirullah laa ilaaha illa loolu mooy awraat yi. Awraat yi mooy masaay yi nga jaar ba bëgg a dem ci motukaay. Soo xasee àgg ci mo jaar ci motukaay ba àgg ci motukaay bi bàyyi motukaay taxaw téye motukaay. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax. Ñu ngeen di ndokkeel bu baax. Gannaaw loolu comme guddi gi dafa sori. Gannaaw bu ñu ndokkeelee sëriñ bi, macha Allah, gannaaw bu ñu ndokkeelee sëriñ bi, ñu ngi ndokkeel suñu kilifa yi ñu àndal. Waaye Casamance yëpp teew nañ, waaye lu mu gàtt gàtt dañ ci tudd ñaar. Kii mooy suñu kilifa di Alaaji Keba Seck, moo ñuy xalaatal, moo ñuy teeg ci lépp luñ bëgg ci faydu. Yàlla moo ko defal sànq mais faydu bi képp ku ci inkaar sax dem ak Boubacar Barham yaa fañ lay romb. Bu la Yàlla defalee sens nga gëm ko ànd ak nii am nga sens, mais soo ko inkaaroon yow kenn dafay des rek. Waaye Yàlla daf ko defal teraanga, dafa liggéeyal faydu. Mu ne képp ko liggéeyal faydu doo ko lépp loo xam ne Yàlla wàcce na ko ci faydu moom ngay gëm. Ñu ngi koy ndokkeel ndegam daaw ba mu woon bis bi kenn desul. Casamance yëpp dañ ñëw, dañ indi juróom benni oto, ñetti oto yu mag ak ñetti oto yu ndaw, mu fees dell, góor ñi jigéen ñi teew ngeen bis bi. Ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi ndokkeel yëpp, ñu ngi ndokkeel mu kanam Casamance ngay nekk Casamance ku baax, ku bëgg Yàlla, koo xam ne jihaat lay def bu dégg bëccëg, xamul jot koo këram ngir liggéey Sénégal. Ñu ngi koy ndokkeel, di ko Yàlla sédd, Yàlla na ko jëriñ. Kii ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Wallaay soo ñëwee Casamance ba nga xam ne gaynde la. Yow soo ko joxee kàmb du loola neex, du loola neex nga koy waxaloo de, lim gëm loolu lay wax. Ñu ngi koy ndokkeel, mboo ñu ngi lay ndokkeel. Ñu ngi ndokkeel suñu président fédération, suñu ñun suñu fédération bi. Man bis bi teraanga laa ci xamee, waaye moo ci benn wàññi teraanga dong laa nekk ci bis bi. Nga suñu fédération bi duñ def suñu enveloppe ñoo ko ci def. Fédération bi ñoo dajee ne kilifa lañ tuddee gàmmu Méreen bi, ñun li nga xam ne mooy ci enveloppe bi ñoo ko ci def. Ñoo yëkkati xaat xaalis bi ko sama poche bi, ma ñëwaat fii ñu solal ma, ma gis nga boobu gërëm Barham Ndiaye moo tax laa càmmee. Leen sax ma tawfiq illa billah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndeysaan Basiir, ndeysaan, mbégte mi rëy na ba Tuubaay kàddu mbégte ni moom kenn ne ma Basiir dégg naa ci yow, waaye man seen naka leer maasal ñun gi rek te mu ñun gi maas na boppam laa wax. Waaw, monsieur mi ñun gi nag waaw. Léegi dañuy njëkkante ak taal parce que dañ nag bët set na. Waaw.
Basir am na mbégte bu baax, waaye ñu ngi nuyu suñu imam, imam Sara, nga xam ne xadar bi ñu ne amul suur la boo xam ne jàkka ji dañ fi wasifa, amul suur boo xam ne da nga ñëw ci taalibe sang ba xam ne dëgg wasifa ñu amul. Loolu nag kenn mu ñu ko defal mooy suñu imam, imam Sara, ñu ñoo ko ndokkeel baax. Bàyyi loolu, bàyyi loolu nganda ñoo leen ndokkeel, am nañ mbégte gu rëy, kontaan nañ bu baax a baax. Bàyyi loolu si am nañ la baax. Waaye samaratu sang Abubakar Barhama, tableau yi ngeen gis ñu taxaw, ñoom ñoo ko fi indi di rendre hommage koo xam ne waaye càmm. Waaye samaratu sang Abubakar Barhama, tableau yi ngeen gis ñoo ko fi indi di rendre hommage kenn ci ñoom koo xam ne mos du tardé wasifa, rawat na xadaratu juma. Yàlla def ma jógee fi, ñoom ñoo dañ koy rendre hommage, moom lañu indi tableau bi pour rendre hommage. Bu fekkee magam mu fii laay wala waaye këram kenn na ñëw ñu jox ko tableau bi pour rendre ko hommage, ñaanal ko Yàlla, Yàlla may Alaaji Suley Seck, Alaaji Musa Seck, tey ba Alaaji Keba Seck. Ah, nee na Baye Keba Seck bu Casamance nga jël Alaaji Suley tableau bi nga xam ne waaye sam sang ba Abubakar Barhama ñoom ñoo ko rendre hommage. Si nga.
Alhaji Matar ñaanal nañ la, Matar ñaanal nañ la, Alhaji Musa ñaanal nañ la, Alhaji Musa ñaanal leen ko la, Alhaji Musa ñaanal nañ la, Alhaji Musa ñaanal leen ko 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 la, Alhaji Musa ñaanal
Def na benn cadeau boo xam ne, def na benn cadeau boo xam ne waaye sama ami kër Barhama ñoom ñoo ko defal kenn ci taal bi nga xam ne liggéey Mawlaay sang ami kër Barhama. Te nag sang bi xam ne ko bu baax a baax mooy Baye Amad Diallo. Te àjjuma yi passé dem nañ ci bagage si sang bi, mu wax na Diallo mu ngi bég ci moom parce que gis na ko xadar yëpp mu ngi ñëw, gis na kenn jamaa bi. Diallo moomu la xale yi jël pour jox ko cadeau bi. Waaye sang awi ke Barhama, kii mooy seen Fakir, ñett bi rek nga barkeel ko incha Allah di ko.
بسجن أبي عباس تاب المعائب لبرام من دارت عليه الفواعظ. إمام جواد ناصر وهو واهب، يؤوب ويؤتي منه قطع الرائض. أيترك مسكينا بأغلف دائما يبع للبعير وهو للمدح الناقب. جميع أصحاب القتل هاد ومقتدي ببرام هذا وعده نيل فاعظ. أيترك للدهر كخرج دائما وفي الجف أنفى عارض والفرائض. أيترك للصديق عيس وقد غدا من الجف للسكان رقد الماعظ. أيتركني أخم البصيرة دائما أيوم الآوى وقلبي عاكف. أريد ملامات من
لشيء من الأشياء إله وأرغب.
Jërëjëf, jërëjëf. Kii mooy Mamadou Gueye Baye Mor. Wax dëgg, Baye Mor Gueye, ñu ngi koy ndokkeel baax, di am mbégte ci moom. Wax dëgg, wax dëgg, day siigal bay ca nañu suñ dund bii jox nañ ko bàyyi. Ma ne ko wax nga lu rëy nag, sa dund bi jox nga ko bàyyi, moo tax fu ma jóg da ko kañ dem, parce que moom moo jox dund bi bàyyi. Waaye gàmmu gaa ngi def nag te mu ngi guddi. Li ñuy def rek mooy andi nañ benn sees bi pour oustaz, wala ñu fekk foofu rek. Bu ñëwoon fii rek Yàlla lay doon. Wane nañu benn sees fii oustaz ubbi gàmm gi ak Alxuraan, ñu dugg ci gàmm gi parce que muy guddi. Wax dëgg, te waxtaan wii mu xaram yi rëmbal loo leen war na ñëw nag, rawatina Mawlaaya sang Abikira Barhaamu, mbégte ñi mu am pour ñëw ne. Su ko defee oustaz lañuy jox micro mu jàng Alxuraan, nañ déglu te barkeelu ci Alxuraan bi.